Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare, ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy cinquième nuit, maanaam juróomeelu guddi ci weeru koor. Naafila tey nag mi ngi nekk ñeenti ràkka, ràkka bu ci nekk si tari fatiha benn yoon, alam nasra ñetti yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon. Ñu baamtu ko: naafila cinquième nuit, maanaam juróomeelu guddi ci weeru koor. Ñu ci julli ñeenti ràkk, ràkka bu ci nekk fatiha benn yoon, alam nasra ñetti yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon. Ngëneel yi ci nekk nag, wax nañ ni képp ku ko def mel na ni aj nga 1000 yoon, umra nga 1000 yoon, te dina ubbi say buntu wërsëg, di nga am tamit ngërëmul sun boroom ak yeneeni ngëneel. Ku ci bëgg yeneeni leeral, mën nga dem ci téere bi ñuy woowee Xuratul Hayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Téere bi di leen ko def ci suufu vidéo bi, ci description vidéo bi. Ñi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm. Jërë ngeen jëf.